ياسين.
Seytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Waj'al kalaami raashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Waj'al kalaami raashida wa mursida wa fikrati qalbi munawwir wa bi kalaami isfi suduura al-qawmi mu'miniina mu'minina. Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur CK TV, ñu ngi leen di leen siyaare, di am mbégte ànd bi ñu ànd ak yéen, di fas yéene ñëw ak émission bi nga xam ne moom lañ bëggoon a taxawee tey jii, di ci dalal suñu gan bu màgg, bu baax, bu am yëg-yëg ci diine, am yitte lool ci gëstu, ñu koy wax sëñ Mouhamadou Modou Seck. Ñu bëggoon waxtaan ak moom ci wàllu tabaski ak yu ci aju. Moo taxoon ñu ñëw fii seet si ko ngir dalal ko. Balaa loolu ñu jox sëñ Mouhamadou Modou Seck mu def présentation, bu ko defee ñu doog di dugg ci waxtaan bi. Bismillah, sëñ Mouhamadou.
Sama mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wa auzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum. Inna alhamdulillahi jamaa al awalima fi dimnil kaafi wan nuuni wa huwa allazi arsalahu rasulu bil huda wa diinil haq wa fada rasulu bi kabsin asimin haysu wa qaala wa xadaynaahu bi kabsin asimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala mabuusi rahmatin lil alamina wa ala alihi wa ashaabihi wa qatla badrin wa uhudin wa man tabi'ahum bi ihsanin wa astanna bi sunnatihim ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayyuha al ixwatu al iman, usallimu alaykum bi ahsani tahiyati wa hiya assalaamu aleykum. Yasunnu ni an ajlisa maakum li atabadala maakum sayan asbaabi li udhiyati wa fadilatiha. Inna uridu an islaha ma astata'tu. In asabta fa min Allah wa in axta'na wa in taxta fa min al abdi zalilil daifi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Modou, ginnaaw bi nga defee sa nuyoo bu pare, ñu ngi lay ndokk bu baax, di fas yéene dugg ci lenn li nga xam ne moom moo ñuy yëkkati. Balaa loolu nag, ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Madoune. Sëñ Madoune bu dee moom, kan mooy sëñ Madoune, fan la gënee àdduna, ak maanaam bu dee jàng na, lan la jàng? Nasaraan la jàng wala alquran la jàng? Wala bu dee bu jàngee alquran, ndax mokkal na, ndax jàng na xam-xam? Bu dee nasaraan la jàng, ndax am na ay diplôme? Moom daal amoon nañ yitte daal pour xam ki nga xam ne moom lañ bëgg a waxal nii, bu dee jàpp na ne, incha allah.
Ndeysaan, macha allah, macha allah. Waaw, sëñ Mamat Mouhamed Sall, maa ngi lay siyaare bu baax ci laaj bi, am na solo te itam jar naa laaj, ndax wax dëgg Yàlla bari na ñuy laaj lu mel noonu de sax dañ ciy werante ba des fois day ñëw ba agsi ci man, waaye laaj nga ko fu ko jar a laajee. Diplôme yooyu ngay wax, muy arabe, muy français wala muy mokkal alxuraan, yooyu yëpp Yàlla suñu borom nattoon ñu ko. Man maa ngi tudd Madoune Seck, di doom ci Dambenda Seck ak Jooja Fall. Dambenda Seck mi ngi bokk ci ahlu cekkeen, cosaanoo Touba Fall, Gént Kay, Kuwaare, et cetera, et cetera. Jooja Fall mi ngi bokk ci askanu Paaleen, Paaleen Touba Fall la bokkat, Gént Kay, Daaru Fall, maanaam sëñ ci Hamat ba et cetera, comme luy gën a yaatu daal. Yàlla sunu borom mi ngi def maa ngi gane àdduna 1972, 73, fin 72 la, lundi le 6 11e mois 1972, daanaka 73 la rek. Maa ngi gane àdduna kër fii, kër maam Coon Njaay.
Ñuy wax Coon Njaay, mooy papa ci Mbay Jëtu. Bi ma nekkee foofu ba Yàlla sama borom bi def li ko soob, ma war a dal, dugal nañ ma ci école arabe, ma jaar ci Kéba Samb. Kéba Samb jaar naa fa 2 at. Ula saani laa fa def bàyyi. Sama papa génne ma, dugal ma ci école français bi, ma jàng sixième, cinquième, troisième, bàyyi. Waaw, kat fa laa bàyyee école français. Yàlla def sama papa wàcc feebar, ñu entré ko Banjul. Sama papa Cheikh Mbacke ñëw jël kër gi yóbbu ko Touba Fall. Biñ demee nag mu ne comme man ñëw naa foofu ak moom, du ma bàyyi, du ma bàyyi may jàngi ji français, daf may dugal ci école arabe bi. Ma jàng foofu école arabe, 3 at laa jàng. Oustaz bu ñuy wax oustaz Amad Niass ca kër Amad Asta moo ma dalal ula ak saani. Bi mu fa bàyyeekoo, ku ñuy wax Ibrahima Niass di rakkam di jarbaatam ñëw mottali école bi, mu defal ma salis. Fa laa bàyyee am njàng définitivement. Wàllu alxuraan bi it maa ngi yemoon sortu jinni laa bàyyee alxuraan.
Macha Allah, am na solo lool, am na solo, présentation bi leer na. Waaw, comme bu ñu déggee sëñ Madoune amul benn diplôme, waaye ba tey it mokkul alxuraan, waaye wax dëgg fi Yàlla, maanaam ak gëstoom tax na maanaam boo ko gisee nga jàpp ne dajal na téere yëpp. Waaw, kon di la ñaanal suñu borom li nga bëgg, Yàlla suñu borom defal la. Waaw, ñu bëgg dugg ci li nga xam ne moom leen moo ñu yëkkati rek, maanaam wàllu tabaski. Waaw, cosaanu tabaski lañ bëgg a xam, lan mooy cosaanu tabaski, fan la tabaski cosaanoo? Sëñ Madoune, boo ñu ko bëgg a leer, nan nga ñu koy leeralee buñ ko mën?
Waaw, loolu moom dinañ ci sawar tuuti, waaye dinañ ci xaw a tayal nag, parce que xam-xam bi matewu ko. Waaye nag liñ ci sonn napp nappi gëstu ko mooy tabaski mi ngi cosaanoo ci Seydina sunu maam wala sunu baay Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaam. Nga xam ne tey bi ñu ko doon wax wala ñu di ko tënk, mooy ndeyu diine lislaam, moo sos diine lislaam, wala cosaan li bokk na ci ñi ko ñi def fondation bi. Mu nekk ci lu ku rëy nekk, ndax daanaka ku la jural yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanaka moom moom lépp. Kon mën nañ ko tuddee noonu. Seydina Ibrahima alayhi salaam, tabaski mu ngi cosaanoo ci moom, loolu ñuy wax bi maanaam ruya, géwént. Te booba mi ngi ko fekkee mu am daanaka benn soxna bu ñuy wax Sarata. Soxna Sarata moomu mi ngi nekk ak moom ab diir bu gàtt. Téere yi nag am na ñaar ñu ci wax, kii dane Saam la nekkoon ak moom, ñii ne Yaman la nekkoon ak moom. Waaye lu mën a xew, ñaari dëkk yëpp dëkk na fa ak soxna Sarata. Ci biir loolu, bi mu demee ba nga xam ne nii dogal bi ñëw na, Yàlla def mu yàgg ak saa soxna Sarata lool, ñu sëy diir bu yàgg, mënunoo fexe ba am tout tànk. Mu di ko jàmbatu, di ko métti lu lool, ndax bëgg na ku mu fi nekkat mën a bokk ak moom ñu jaamu Yàlla, mais daal xaw naa am difficulté boobu. Mu tëdd benn bés, soxna Sarata ne ko: "Yaa Seydi Ibrahima, man de damaa bëggoon ñu waxtaan." Mu ne ko: "Bisimilah." Mu ne ko: "Man de gannaaw damaa amoon benn jaariya boo xam ne maa ngi dëkkee ak moom, ci sama moomeef la nekk." Jaariya arab moo koy wax, tubaab nag moom mi ngi wax bon, ñun olof yi ak ñeneen ñi ñu ngi wax mbindaan. Waaye li gën a wér mooy arab moom dafa yor kalaam bu rafet. Tax na sax màggaayu seen wax ak seen doxalin, sunu borom buy wàcc alxuraan ci làmmiñu arab la ko wàcce, ndax fonk gu mu fonk arab, ndax dañoo wax ju sell. Jaaree la ko tuddee, mooy dëkkaale koo xam ne yow yaa ko moom, yaa ko yilif, ci sa waaw lay wëy, ku la neex nga jaay, ku la neex nga may. Mu ne ko nag comme nekk nañ lu yàgg te soxna Haajara mi moom yaakaar te tey tegu na ci yoon, ma bëggoon daal ma may la ko, ndax li ngay mébét ma di ko mébét mu xaw noo jafe, xëy na Yàlla dina ko doxale suñu diggante. Ah, bi loolu amee, mu daal di ko koy may ci lu dogu. Mu nekk moom diir bu gàtt, mu daal di jël ëmb. Yàlla suñu borom bi def mu am doom bu góor bu sell, muy Seydina Ismaïla alayhi salaatu wasalaam. Ah, ci biir loolu fekk ku baax ki Seydina Ibrahim daan na faral di ñaan boromam, su ko Yàlla mayee lenn ci njaboot, dana jaamu Yàlla ci nangam ak nangam. Bari na, xista bi dafa xaw a gudd, xëy na temps bi mayu nu ko, waaye ñu tënk ko foofu. Su ko defee ci biir loolu, bi Yàlla defee mu dëkk ak soxna si Saarata, Ak soxna Haajara, ñoom ñaar ñépp ci benn néeg. Mu xaw a diis lool, xaw a xat lool, ndax jigéen ak morom ma, ndax kii moom itam fiir xaw na ko laal. Ndax jigéen moom ñaare boo amee sa morom mu am lu la xaw a jafe rek, day xaw a daal di indi tuuti jafe-jafe. Mu commencé nag fiir dugg ci xolam. Bi loolu amee nag, sunu borom daal di ko wax yu wan ko ne ko faaw nag nga jéem a seet noo mën a def daal ba wut beneen barab, ndax ñaar ñi mënuñoo bokk fii nekkuwaay. Ci biir foofu booba nag fekk jóge ko na Saam ba dellu si Yaman. Xibaar bi Yaman la ko loolu fekkee, xibaar boobu ma di la expliqué. Mu bàyyi fa soxna Saarata, ànd ak soxna Haajara ñëw Makkatal Mukarram. Ci doj yu doy waar, désert, amul garab, amul ker, amul lenn lu dul daal ab désert la, ab àll la boo xam ne daal kéemaane lool. Ah, ci biir foofu nag mu nekk fa ak moom ba Yàlla suñu borom bi def mu fexe ba tapp tappal fa lu mel ni néeg rek, am mbaar, ñu bokk fa dëkk ab diir bu xaw a am tuuti. Shukrullahi taala ala ma saqara lana anil bahimatil an'am. Kooku mooy ñeenteelu point bi ci rendi gi ngay rendi ak jaamu Yàlla gi nga fas yéene jaamu ko Yàlla ci bésu Tabaski bi mu yawmal iid. Mooy sant Yàlla ak gërëm Yàlla ak kennal ko, ndax moom moo nu tàggatal mboolem ay bàyyi ma, moo nu tàggatal mboolem loo xam ne nii lu ñu war a jëfandikoo la. Yàlla gi ngay fas yéene jaamu Yàlla, nga xam ne mel na ni boo taxawoon jàpp sa njàpp lu sell, fas yéene jublu ci xibla, julli sa lenn ci julli farata, noonee ngay joxe sa bopp sa borom. Boo tiimee gàtt bi ba di ko lottal, foofu ngay toll, wala noona ngay doxee, noona ngay mel daal. Nga xam ne duwut ku mu neex rek nga ñëw ne damay rendi, wala nu mu la neexee rek nga rendee ko daal di taaj. Déedéet, loolu bokk na ci sart yi nga xam ne yitte woon nañ ko. Su ko defee nag, loolu na ma ko waxee woon ca départ ba, fa salli li rabbika wanhar, na nga julli ci sa borom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wala nga ne bismillah, allahu akbar, daal di fas yéene ci sa xol jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla lii, ci gi lii moom fas yéene jaamu Yàlla. Nga xam ne loolu toll na tolluwaay boo xam ne dara gënu koo for. Ñeenteel ba, juróomeel ba, soo ca duggee day mel ni dalay wax ne dangay daldi dem ci taxawaayu atawassahu anil xiyaali yawmal iidi, nga jublu ci sa borom, tàllal ko say loxo, ñaan. Soo paree dugg ci njaboot gi nag, daldi jël ndawal gi, xaaj ko ay yenn xaaj, seet ñi nga xam ne lott nañ ci amoon lu mel ni ab gàtt, wala lott nañ ci rendi, nga daggal leen wala nga tibb ci lenn ci sa xol àttan, nga yót leen ngir jaamu ko Yàlla, te nga def ko it ngir ragal Yàlla, muy attaqwallah. Su ko defee, jox gi nga koy joxe day bokk ci jaamu Yàlla gi. Waaye loolu jiitu na, su fekkoon ne am nga ko te man ko laataa nga di ko def, boo gisee sa mbokk mu ko am, laataa ngay dem bay rendi di ko daggal ab cër, nga yor ndànk ci suuf jëndal ko ab gàtt, mu rendi ni yow nga rendi, ba foofu la gëne. Waaye su fekkee ne dem nga ba booba nag, sa borom nattoo na la ne benn bii dong nga am, te ci nga fas yéene jaamu Yàlla, melal ni ku koy def ngir askanu ummul islam bi yépp. Ku am nga boole ko ci yool bi, ku amuti nga def ko ngir ngeen bokk yool bi, bokk deret ji. Yàlla nag nee na su boobaa man soxlawuma lenn ci seenu deret, soxlawuma lenn ci seenu ndawal. Li ma ci soxla rek mooy ragal Yàlla gi. Waaw, ragal Yàlla gi képp moom la ci Yàlla suñu borom soxla, insha Allah. Nga xam ne boo koy seet, dafa mel ni subhanahu wa taala mi ngi wax foofu ci suratul Hajj. Qaala subhanahu wa taala: fa kulu minha wa at'imu qaa'inul mu'tadar. Kazalikum saxarna lakum la'allakum tazakkaruna. Lan yanaalu llaahu luhuumuhaa wa dimaa'uhaa Walakina yanaaluhu taqwa minkum, mu ngi ci suratu xaj yi. Kooku sunu borom ne man soxlawuma li ngeen di lekk, soxlawuma ca la ngeen cay naan, soxlawuma deret, soxlawuma lenn. Na ngeen ci am ak ragal Yàlla, na ngeen ci am ak topp Yàlla, def ko muy ak jaamu Yàlla. Kon tabaskee ngi noonu, duwut loo xam ne puukare la, duwut loo xam ne dañ koy def ngir àdduna, wala dañ koy def ngir bëgg nañoo regg lekk ba suur rek di denc ndawal gi mu jëm ay weeri weer, wala nga di ko def ngir am naa te sama moroom amut, ma puukaroo ko ci kawam, wala am naa gàtt bu toll ni bu mu amut. Yooyu yëpp sunu borom nee na soxlawut ci dara. Bay jar 1 million ak bay jar 500 000 ak bay jar 30 000 ak bay jar 20 000 ak bay jar 15 000, moo yem képp ci sunu borom. Deret ji wàcc ci suuf rek, ànd ak ragal Yàlla, ànd ak topp Yàlla ak jaamu Yàlla, loolu la sunu borom soxla. Kon mbokk yi, képp koo xam ne ni yaa ngi fas yéene di tabaski, war na ñépp nag. Képp ku ko am te mën ko tey ab jullit ak koo mën a doon, war na ñépp. Waaye itam nag yoon def na ne bu ko kenn defee ci kër gi, mu mel ni borom kër gi def na ko, daanaka wàcc na ñépp, wàcc na ñépp. Ndax boo ko seetee, Seydina Ibrahim alayhi salaam, gàttam boobee sunu borom toxale woon ko ci diggante doq doomam googee muy Seydina Ismaïl, ba mu lottal fa gàtt boobee. Gàtt boobu ba mu ko indee ca dëkk ba, mennam moom gàtt booba képp moo fa lottu keroog ci bésu yawmal iid boobu, te mbooleem ku dëkk ci dëkk ba jëfandiku nga ca, te gàtt ba te jeex. Waaye loolu lépp ci ragal Yàlla lañ ko defoon. Kon lépp looy waaye di def te ànd ci ak ragal Yàlla, ànd ci ak gëm Yàlla, ànd ci ak sellal, sunu borom bu doon lu ndaw it dana la ko fuulal ngën ji fuul ba nga xam ne nii loo ca naroon danga ko am lu kawe sa njot. Kon mbokk yi, nañ gën di ragal Yàlla, di gën a joxaat sunu bopp sunu borom, di gën di yeesluwaat suñu njébbal ci digganteeg sunu borom. Su ko defee rek, lépp loo xam ne nii lu ñu sàkku ci suñu digganteeg sunu borom, Yàlla dana ñu ko yombalal. Ndax kat jaamu Yàlla mooy bokk na ci li gën a jafe, waaye boo ko ñaanee sunu borom mu yombalal la ko rek, dana yomb. Yomb gi nag mooy yow yaa koy gën a mën a yombalal sa bopp ngir càkkutéef gi ak pastéef gi nga koy doxee di ko wuti, incha allahu rabbi. Kon Mouhamed, ma daaneel la foofu, ñu ko defee rek ñu daal di wéyal liggéey bi, incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Mouhamadou Modou Seck. Macha Allah, kàddu gi am na solo lool. Li ñu indil maam tënk na lépp daanaka. Ni nga ci ne si biir wax ji wax nga ne sunna la, sunna mu akkat bu am solo. Kon xamee ne kon du farata, waaye sunna la mu akkat. Kon wax nga ko say biir wax. Indi nga ci ponk yu am solo, dalee nga wax sunu maam Ibrahima ba ni nga ko wàccee suuf, ni nga ne xar mu baax, wax nga ci wàllu ragal Yàlla gi ak sukkuru gi, sant Yàlla gi, lépp mu ngi ci biir tabaski. Tabaski daal lu mu laa mbokkoon moo bëri, maanaam ragal, maanaam sukk sant nga te sant lu ko gën a sunu borom moo gënoon yitt, moo ci gën a yitteel. Waaw, comme ni nga ko waxee ci biir waxam naan xarum 1 million, xarum yépp daal soxla sunu borom, ragal Yàlla gi moo ko ci soxal. Waaw, kàddu yi moom leer na lool, macha Allah. Di la ñaanal Yàlla sunu borom maanaam gën la fi yàggal lool, xam-xam bi sunu borom yokk ko wér, barke Seexul Xadiim. Waaw, comme li nga xam ne moom séntu ne ko am nañ si lu kawe suñu njort daal, waaw, ci li nga xam ne moom andil nga ñu ko. Kon xam naa daal dañuy tàggatoo rek. Xam naa ne xat-xat yi jamono moo ñu xaw a mooy, waaye bëggoon nit mu gën a yaatu nii, bëggoon nit nga nit ñi si lu mel ne xar mi ko mën ak maanaam boo amul moyen, ba amoo xar, li ca topp ak li ca topp noonu. Waaye nag xat-xat yi jamono moo ñu ko gën a moo ñu xaw Xaw a mooy.
Tënk ko rek.
Bu ko defee ñi delloo la kàddu gi rek, bu ko defee ñu jéem a tàggatoo, def ñaan, bu ko defee del si yitte yi.
Incha Allah.
Am nañ si kontaan lool. Ba tey bëggaan neen tuuti nga leeralal ñi sëñ Madoune, dañuy dégg day yëngu ci wàllu asraar. Waaw, sëñ Madoune, asraar boobu noonu bëggoon nañ nga defal si ak leeral, ndax da ko doon ci maamam wala li daa xëy xëy rek maanaam dugg ci wàllu asraar, wala nu demee, ak ku bëggoon a jokkoo ak moom, nan lay def a jokkoo ak moom? War na mën a am ay numéro yu mën a jokkoo ak moom, wala bu jàppandee daal, incha Allah, nga defal ñu ci ak leeral daal ci tënk bu gàtt rek, nga xam ne jamono nag moo ñu xaw a moo tax.
Waaw, sëñ Mamad, li nga laaj am na solo lool, ñu ngi ciy bëgg lool, di kontaan lool. Kon bu ko bëggee tënk daal, ni ma déggee sa wax, Dinañ la xamal tuuti suñuy mbir ci wàllu mbirum lasraar bi. Lasraar, laataa ñu ciy ñëw, jaar nañ ci point yu baree baree bare, waaye nag da di loo xam ne mbir la munu feddali, ndax lii dañ ko donn, lii dañ ko jóg gëstu ji ko, ànd ci ndimbal sunu borom. Lii Sëriñ Tuubaa moo ko fàggul. Ah, su ko defee nag, ci biir loolu lépp, nit ki bu fekkee ne dangaa am sa maam ki jur sa yaay, mu daal yëngu ci lii, di ci dem ci ay goxi goxaat, daan na dem Ndar, di dem ay côté Gambie, daan na dem Mauritanie, ci lépp ci lu mel noonu ci wàllu lasraara. Kon bu ab sëtam toogee def lu mel noonu, mel na ni loolu wàll woowu ak ndooneel la ci. Te it sama borom seere na ne ay kayfiyaatam yu fi bàyyi woon bi mu juddoo ba màgg ba toll ci dara, moom mu ko dénkoon Babacar Ndaw, ñu koy wax Bakar Ndaw, di bàyyi ci Fallu Ndaw ak Ibu Ndaw, bàyyi Ibu Ndaw ak Malick Ndaw. Kooku ku Yàlla mayoon la, moom ku amoon kasfu la, te ku Yàlla mayoon la xikma, ndax bés daf ma woo, ma ñëw, mu ne ma: sa waajur de bu góor, sa maam ki jur sa baay, sa yaay, bàyyi woon na ma ak ay kayfiyaat, ne naa ko dencal wala si waa ngi nii. Neexoon na ma boo amee kenn ku pàcc ci samay sët, ndax bàyyi ma fa doom bu góor, ñaari doomu jigéen laa fi bàyyi, waaye ku ci pàcc di góor, bu ñëwee laaj la ci samay mbir dara, jox ko wala si moo ko moom. Bu la ko kenn laajut te nga gis koo am yaakaar, woo ko nga jox ko. Léegi nag man wóolootuma sama bopp, te Papa Sall nekkut fi, boo papa mi ngi dëkk bi Kër Masamba, Malick Ndaw mi ngi Europe, Amérique. Wàkk Ndaw mii ma ne mu ne ma jëm kër nii la ma Wàkk Ndaw mii du kuy dem, te Malick xale la. Yow nag gis naa ne sa njàng tollu foofu, waaye boo gëstoo Yàlla mën na laa may lu ne. Kon donc kooku xamoon na, xëy na Yàlla mayoon na ko ci tuuti kastu ci samay mbir, ak it ni ko Yàlla boolee ak sëñ Malick, mu yoraloon ko ay mbiram bay bëgg a dellu, ne ma nag wóolatuma sama bopp, jëlal nga yóbbu. Ma daal di yenn walis fi ñëw jox sama yaay, ne ko walis, waaye mu ne ma boo demee na nga ko taaj te dawul gëstu ji, bés dana ñëw loo ci bëgg a def danga ko def. Samay mbir fii la tàmbalee. Bi ma jógee, maa ngi njëkk a dal ci ñaari téere yi, muy Ramli ak Muntaxal Bayaan laa njëkk a seetlu lu ma njëkk a jàng ci wàllu lasraar. Seexu Kan moo ma ko jàngal, rakku jaxatu bi newoon fii, maa ngi ko fayoon xaalis bu bari lool, waaye tubaarkàlla mel na ni dama ceppati benn dërëm ci la ma fayoon, ne ma lii la, ndax ak ngëneelam ak pastéefam. Bu loolu weesoo itam, ak li nga xam ne nii mooy wàllu lasraara bi, ñu ngi ciy yëngatu. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy def lu ne, am nañ ci lépp lu ci sunu yaakaar, ñu ngi ko ciy am. Bés bu Yàlla sàkk ñu ngi ci am lu kawe lool. Li nga xam ne nag mooy sunuy coordonnées, mooy fi ñu doomu aadama yi mën a jotee, mooy ñaari numéro yi: 777 736 03 27, 77 736 03 27 mooy sama numéro Orange. Numéro Tigo bi 76 240 22 95. Lii daal, képp koo xam ne bëgg nga ñu jëflante, boo ñu ci woowee danañ jëflante ak yow, ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa. Li ñuy def it lu mu mën a doon, ñu ngi ko tuddee liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax fas yéene daal ànd ak kenn ci lu neexul Yàlla wala lu neexul Sëriñ Tuubaa, incha Allahu rabbi. Kon jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mouhamadou Mourou Seck. Kon fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa daal di kàddu waaw, di la sant bu baax ci woyof gi nga woyof ak di ànd ak nangu gi nga nangoo ànd ak ñun. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan suñu borom defal la tawfiq ak
Amiin, amiin, mbokk yi ñëpp.
Di sant ak Sëriñ Tuubaa bu wér, di sant bépp jullit, di sant suñu waajur, di la sant yow, di sant Sëriñ Mouhamadou Samb nga xam ne moom la àndoon di wàcce suñu kàddu rek. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
فهم غافلون. لقد حق القول على.